Mbokk ñuy teewlu ci Sénégal 7, dal leen ak jàmm. Ñu leen di nuyu fii ci dëkk bu tedd bi di Touba. Ñu am mbégte tey di dalal benn ndaw mi nga xam ne ni day yëngu ci wàllum politique, muy Cheikh Mbengue. Cheikh Mbengue doonoon fii chargé de communication bu JPS bu Touba, waaye aussi bu JPS bi nga xam ne ni moo nekk ci département de Mbacké. Waaye moom lu mujj ci ay actualité mooy ne dafa xamle ne parti bu mu nekkoon di fa militer, muy Pastef, dafa tekki ndombo tànkam. Avant ñuy tàmbali waxtaan wi, Cheikh, ñu lay nuyu.
Mbisaan, maa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu équipe bu Sénégal 7 bi yëpp. Di leen dalal jàmm fii ci dëkk bu sell bi di Touba. Ngeen ñëw ci waajtaayu màggal gi. Noonu la ñuy ñaanalee xalif général des mourides mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di ñaanal ñi dëkk ci dëkk bi, di waajal bis bi, suñu boroom defal leen mu jàppandi ci ñoom ba ñu mën a dalal gan yi nga xamante ni dinañ ñëw ànd ak ñoom ñu dundal bis bi nga xamante ni ci la fi Serigne Touba jóge woon ngir liggéeyali boroomam.
Jërëjëf Cheikh, ñu tàmbali waxtaan bi. Wax naa ko ci sama tàmbali, ñu xamee woon la ci Pastef, nga amoon ay responsabilité ci biir Pastef ci Touba ak ci Mbacké, nga jékki-jékki ne tekki nga sa ndombo tànk. Décision boobu lan moo ko waral?
Dañu adhéré woon ci parti boobu di Pastef les Patriotes. Milité ci lu jege 9 ans. Bi ñu gisee ni doxalin bi taxoon suñu parti jóg, suñu parti nekkatul ci doxalin boobu, niñ ci adhéré woon librement, ñu xëy démissionné tamit ci librement tamit ci parti boobu. Noonu la demee. Yaakaar naa bi ñu démissionné ñëpp teg nañ seen bët. Loolu moo waral suñu démission. Dañu gisoon parti bi muy woote ay idéal yoo xamante ni ñu gis na ci suñu bopp. Ñu dem ba ci biir, ñu gis ni rawatina bi Pastef ñëwee ci nguur gi, xàmmeetuñu suñu parti. Looloo tax ñu jël suñu ay responsabilité, tekki suñu ndombal tànk ci parti boobu nga xamante ni dañ ci adhéré woon, liggéey ci nag.
Lan moo la dugaloon ci Pastef pour commencer?
Li ñu dugaloon ci Pastef mooy xeex ay idéal, justice sociale bi, souveraineté, yeneen ak yeneen. Li Pastef doon woote, li ñëpp bokk, ñëpp jot ci. Loolu ñun moo ñu taxoon ñu dugg ci parti politique boobule. Parti politique boobu, lim fi wax moom njëkk ko fi wax, mais bi mu ko fi wax, xëy na boobu internet am na, Sénégalais yëpp mën ci jot. Foo nekk ci Sénégal, lu mu reculer reculer nga mën ci jot. Foo nekk ci diaspora bi, li Pastef di wax nga mën ci jot. Loolu ñu doon woo Sénégalais yi ni leen ñëw leen jàpp ci liggéey bi, ngeen amal don de soi, ngeen fàtte seen bopp ngir réew mi jëm kanam. Loolu ñun dañ ci nekk def ci 8 ans, fàtte suñu bopp ngir réew mi jëm kanam. Waaye nag li ñu mën a constater ci 2 at yi Pastef yoru nguur gi mooy li ñu taxoon jóg nekkatuñ ci loolu. Te li ñu Pastef tamit, pour man bi ñu koy wàcc sax du 2 at yi Pastef def ci nguur gi, mais mi ngi commencé après événement yu mars 2021. Pour man ci lañ sentir ne suñu parti nekkatul ci ligne bi mu nekkoon. Loolu nag yu bëri mën na ko expliquer, mais loolu tamit moom mooy dëgg. Depuis événement wu mars 2021 yi jàllee ba léegi, Pastef, képp koo xamante ni bi Pastef di nekk Pastef dëgg-dëgg daawut allié wu ak yow. Bi événement yooyu jàllee la Pastef tàmbalee ànd ak homme politique yoo xamante ni kenn xamewu leen ko woon. Ndax en 2017 bi ñuy dem ci élection boobu, Pastef am na ñoo xamante ni bëggoon tàllal nañ ko loxo, Pastef jàpp ni ñii bokkul ak ñoom gis-gis, moo tax ñu ànd ak ñoom. Mën nañ ci joxe exemple Parti démocratique sénégalais ci jamono jooju. Bu ñu fàttalikoo leader bi, leaderu Pastef mi ngi doon wax ni Karim Wade woo na ma, bëgg ñu ànd, mais mënuñu ànd ndax nag ñoom dañoo bokk ci jafe-jafe yi Sénégal dund ñu ko fi indi. Kon ku mën a après nga allié wul ak yeneen parti yoo xamante ni foofu la ci parti boobu lañ soxee ko wala ci yeneen parti, dëgg-dëgg nekkatoo ci gis-gis bi nga xamante ni moom nga woowoon Sénégalais yi, ñun ñëpp ñu ànd ci.
Nga Nee nga 2021 nga commencé gis ay lajj, parti bi commencé jàdd yoon, mais muñal nga leen ko ba ñu jël nguur gi. Boo leen jëlee nguur gi, ngeen exercer fu mu toll nii 2 ans de pouvoir. Ci 2 ans de pouvoir yooyu, yan rëkk-rëkk nga gis ba mu déterminer tey sa décision?
Xam nga, mënuñu wax Sénégalais yi ni leen dañu nekk ci quatrième sous-sol, nañu serrer la ceinture, woo Sénégalais yi ci ay effort. Jamono bu ñuy woo Sénégalais yi ci effort, di leen wax ni ñun dañu nekk ci révolution, jamono boobu ñuy nekk ci révolution, jamono boobu ñuy nekk ci révolution, ci la ñuy jënd ay oto yu soixante nangam millions ci di ko jëndal ay député. Jamono boobu ci lañ seetlu ñun ñu nekkoon ak ñun li ñuy tuddee man mën nañ leen toppatee enrichissement illicite, ndax dañuy yor alal joo xamante ni méngoowut ak seen am-am. Toujours damay ñëwaat ci leaderu Pastef bi muy bi muy bi bi ñu koy radier en 2016. Bi mu génnee, dafa def déclaration de patrimoine. Mu ni: "Man liggéey naa 15 ans, benn kër laa ci am, mooy bi ma dëkk ak sama njaboot cité Kër Góor gi." 15 ans mu nekkoon inspecteur principal des impôts. Mu ni 15 ans yi mu liggéey, benn kër la ci am. Léegi inspecteur principal des impôts, nu mu mën a liggéeyee 15 ans am benn kër? Nee na li tax mu mën a am benn kër te nawle ñi mu fa nekkandoloon am alal judul jeex mooy moom sàccul. Léegi naka lañ mën a gisee benn nit ci moins de 2 ans mu bëgg fee am loo xamante ni ñépp xam nañ ni méngoowut ak am-amam? Même bu nekkee directeur général, même bu nekkee ministre de la République, même bu nekkee député, alal ji mu yor méngoowul ak am-amam. Loolu pour man lajj-lajj la yoo xamante ni bu ñu bëggee woo Sénégalais yi ci ay effort, ni leen réew mi dafa metti, force ñoom ñu joxe exemple, wane ni ñoom train de vie bi ñu seen train de vie méngoo na ak seen am-am, mais li ñuy dund méngoowul ak seen am-am. Boo bëggee woo Sénégalais yi ñi leen ñëw leen ci don de soi, def leen ay effort ngir réew mi jëm kanam, loolu Sénégalais yi duñ ko mën a def. Ñoom nag dañuy wax ni dañu nekk ci révolution, te ñoom nee nañ révolution bi leen inspiré, révolution wu Sankara bokk na ci. Ma ni leen bambula bii am nii ci 2 ans wu Pastef def nguur amul woon ci révolution Sankara. Loolu mën nañ ko ñëpp ku xool di nga ci mën a teg sa bët ci yu bëri yoo xamante ni mën nañ ci dem, mën nañ ko tudd.
Nañ ci tudd, nañu tudd ci bamboula boobu, parce que cité nga fi ay oto yu ñu jëndal député yi te mu juróon fi coow. Donc tudd nga aussi leaderu Pastef Ousmane Sonko, train de vie am, même bu dee moom i tamit kenn xamagul lu mu am daanaka, parce que déclaration de patrimoine def na ko, mais kenn publier wu ko. Donc lan nga gisaat li nga xam ne ni day ngay firndeel ne ci bamboula la nekk moom ci boppam?
Non, waxuma moom ci bamboula la nekk. Dama ne moom mënul def 15 ans impôt et domaine ni ñu benn kër laa am. Sénégalais yi naw ko ci. Ni inspecteur principal des impôts bu def 15 ans mënoon na am lu ëpp alal ji. Mu ni li tax awma alal ji toll nii sama yeneen nawle inspecteurs yi alal ji ñu am mooy man sàccu ma. Léegi ci 2 ans, benn responsable Pastef boo xamante ni yow nekkoo lu dul député, nga mën a tegle ay juróom-ñaari kër, te kër goo xam ne kër guñ ci xayma war na mën a àgg 500 millions. Te sa salaire bu bëree ba bëri matul 4 millions.
Kooku kan la?
Non, loolu xam nañ ko ba pare. Ba pare nga ni Sénégalais yi man damay woote justice chaque jour, nga ni Macky Sall ak waa këram dañ leen war a topp. Jamono bi ngay wax loolu, yow yaa ngi jëflante ak nit koo xamante ni dañ ko lancé mandat d'arrêt international, di ko wër. Activité booy def moom moo ci ëpp lu mu ciy dugal alalam. Yow nga ànd ak moom di liggéey. Sa boo génnee ni Sénégalais yi ñi sàcc suñu xaalis dañ leen war a jàpp, ñi sàcc seen suñu xaalis, yow ñoom ñoo lay jox xaalis ngay def sa ay activité. Xam nga yooyu yëpp ku ko boole mooy jub, jubal, jubbanti bi ñuy woo militants yi, di ko woo Sénégalais yi. Ñoom dañ ci waroon a jiitu te jiituwuñ ci. Li nga wax sànq ni déclaration de patrimoine, Pastef chaque jour dañuy wax ni dañuy woote transparence. Ñoom ñoo yor majorité Assemblée nationale. Ñoom nañ changer la loi sur l'OFNAC. Léegi xam jamono ji ñu toll, ku def déclaration de patrimoine, OFNAC amul sañ-sañ di ko publier. Léegi bu ñu soppee loi boobu kay ba léegi ku def déclaration de patrimoine, moo xam ministre nga, premier ministre, lu président Assemblée nationale ak keneen ak keneen, boo defee déclaration de patrimoine ba pare.
OFNAC mën ko fësal comme ni Conseil constitutionnel di fësalee déclaration de patrimoine bu président de la République. Yooyu ci lañ leen di woo, mais mënoo di woote transparence ci côté bi di ko bàyyi ci beneen côté bi. Loolu tamit ñun loolu lañ ci wax.
Député bi ngay joxoñ, député Touba la wala?
Député bi ñuy wax, député Touba la. Am-am bi mu yor méngoo wut ak payoor bi mu am. Loolu mooy dëgg. Mënoo ci li Pastef def ci nguur gi 2 ans, fu ne nga am fa kër, muy Touba, muy Ndakaaru, muy Mbacké Baari, fu ne nga am fa kër. Te bu ñuy xayma kër yi, kër bu ñuy xayma kër yi, kër gu ne mën na mat 500 millions. Loolu bokkul ak jub, jubal, jubbanti. Te yow kenn xamaliwul, kenn xamalu la entreprise boo yoroon lu jiitu politique. Lu jiitu politique, politique kese lañ la xamee, moom képp ngay liggéey. Salaire bu la may alal jooju amut. Salaire bu la may alal jooju amut. Fan nga jëlee alal jooju ci diggante bi nag? Ñuy tudd say diggante ak Mohamed Dieng XBet, ñuy tudd sa diggante ak Seydou Kane Azer, ñuy tudd sa diggante ak El Hadj Dia bi ma doon wax sànq, ñun lancé ko mandat d'arrêt international. Yooyu nag ay laaj la yu ñu koy laaj te yor nañu réponse yi. Buñ ci tontoo, buñ ci tontuwul, ñun dinañ ñëwaat ñu tontu ci. Ndax nag nax yi ñuy nax Sénégalais yi dafa doy. Sénégalais yi waruñu leen di woo ci ay sacrifice ñu gëm ko, gëm ni ñi leen di woo ci ay sacrifice dañoo nekk ci sacrifice yooyu, fekk na ñoom dañu leen di nax, ñi ngi dund bambulaa boo xamante ni kenn xamul lu mu doon. Loolu nag bu ñu jàpp ni nit yi xamuñu ko, nit yi xam nañ ko bu baax, nit yi xam nañ ko bu baax. Naxaate boobu vraiment day jeex fii ci réew mi, ndax Sénégalais yi kenn waru leen nax. Li ngay def loolu nga leen war a wax. Buñ la ci gëmee ñu gëm la ci, buñ la ci gëmul nga xam ne gëmuñ la ci. Mais mënoo leen di woo ci benn affaire ba pare yow ngay nekk ci contraire bi. Alal ji nit mënu ko am, mënu ko am ci simple député ci 2 ans. Ci 2 ans. Kër gu ñu xayma ci say kër àgg na 500 millions ak yeneeni am-am yoo xamante ni kenn mënu ko tudd. Léegi yow yaay wëlbatiku di woo nit ñi ci don de soi, ni yow ci don de soi nga nekk. Loolu ay caaxaan la, ay tappale la. Wallaahi nekkuñ ci don de soi, te xam nañ, ñun xam nañ ni nekkuñ ci don de soi.
Ki ngay wax daanaka tuddoo ko, mais xel am na ci ku mu dem, parce que boo nee Mbàkke Baari aussi am na, comme tuddoo ko aussi ñun duñu bëgg a tudd, mais xel yëpp daal ci gàttal day dem ci Cheikh Thioro Mbacké mi nga xam ne ni mooy jiite Pastef Touba. Tuddoo ko, mais aussi xel yëpp ci moom lay dem. Moom it bëri na critique yi nga xam ne ni day faral di jóge ci ñenn ñi, du ñëpp ci Pastef Touba, di dem ci moom. Moom lan ngeen koy reprocher, moom Cheikh Thioro Mbacké, ci nu mu yore Touba, Pastef fii ci Touba? Lan exactement ngeen koy reprocher?
Non, parti boobu ñun bàyyi nañ ko. Doxaleenu parti boobu ñun bëgguñ ci di ñëwaat bu baax. Mais ñun liñ ko doon li ñu doon reprocher ñi jiite parti boobu bi ñu ci nekk mooy parti dëkk Touba ni mu toll. Mënuñ ni parti bi benn ñaari nit ak ñetti nit ñoom ñoo koy gérer di def lu leen neex. Duñu concerté wu ak kenn, décision yi ñoom ñoo koy jël bëgg ko imposer nit yi. Yooyu lañ leen doon reprocher, ak doo respecter texte yi, doo respecter règlement intérieur bu parti bi. Mais yow li la neex ngay def, boo ko defee say booy ñooy génn di wëy di la défendre ni yow yaa nekk ci dëgg. Te loolu ñun commencé wuñ ko tey, dañu comme yàgg a xeex doxalin bu jaarul yoon bi nekk ci biir parti bi. Te li may wax nii 2021 la commencé. 2021 lañ wax ni doxalin bii di am ci parti bi jaarul yoon. Bay am yu ci amoon ba ki nekkoon administrateur du parti muy Birame Souleye Diop génne woon ci communiqué wax ci kaawu Touba ci jamono yooyu, ci jàppante yu ci amoon. Ginnaaw bi la ci parti bi yónni woon ñu jamono jooju magi Pastef amul woon, ñu tuddoon comité des sages. Ñu yónni woon leen fi, honorable Mayabé Mbaye jiite woon délégation boobu. Ñu ñëw waxtaan ak ñaari camp yépp ngir ñu mën a trouver waat solution ngir ànd liggéey. Kon problème bi tàmbaliwul tey, 2021 la commencé woon ci doxalin yu bëri, mais rek instant bi moom ginnaaw ñoom seen parti la, mën nañ ko gérer seen bopp.
Mais aussi bi ngay jël sa décision dafa tombeek benn contexte bi nga xam ne ni Ousmane Sonko dafay ñëwoon, ñëw Mbacké et tout, def fa meeting et tout, ñëw Touba aussi. Juste après Nga démissionné. Donc mën nañ ne ñëwu Sonko boobu moo déclenché yow sa démission. Lan moo la naqari ci ñëw Sonko boobu ba nga tax dafa dem rek daanaka nga ne yow démissionné?
Non, ñëw Sonko taxul ñu démissionné. Avant Sonko di ñëw, ñu ngi doon xalaat ñun ci suñu démission. Di ci waxtaan ak ñu bëri ñi ñu gën a jege ci parti bi ak ñi nga xamante ni xëy na nekkuñ ci parti bi, mais suñu ay nit lañ, seq nañ ay waxtaan yu bëri, dañ ciy discuter avant ñun ñu jël benn décision. Mais fan yooyu la Yàlla dogaloon, même bu xëy na meeting bi amul woon sax. Ci lundi bi ñu defee, dimanche bi mu defee meeting am Mbàkke, ci lundi bi ñun ci lañ naroon démissionné, même bu dara xewul woon. Bu dara xewul woon sax, ci lañ naroon a bind suñu démission, fësal ko ba ñëpp jot ci.
Sa démission aussi dafa intervenir ci benn contexte bi nga xam ne ni Sonko ak président Diomaye jaarootuñu taal. Au-delà de yow, démission yi bëri na fu ne, même au-delà de Touba, fépp ñu ngi nit ñi ñu ngi démissionné di jóge Pastef di dem. Waa Diomaye dañ laa approché am déet?
Waaw, li may wax ci démission yi, avant may ñëw ci loolu, dinañ ci tontu bu baax. Démission yi bëri na. Fépp am na fa, mais pour man fii la ëppee. Diggante Touba ak Mbacké fii la démission yi ëppee. Dafa am démission bu am démb nag, mu jur coow lu bari. Muy coordonnateur bu modernisation des villes religieuses te mu dëkk Mbacké, di Serigne Amdi Moustapha Mbacké. Ma gis waa Pastef yu bari ak ay xale yu nekk ci réseaux sociaux yi, nekk ay proches député boobu ma doon tudd sànq, di ko attaqué, di dal ci kawam. Amdi Moustapha Mbacké, kenn mënul wax ni dafa sàcc xaalisu Sénégal, kenn mënul wax ni dafa jël alal ju mu warul jël, kenn mënul wax ni Amdi dafa yor alal bu méngoowut ak am-amam. Fi mu dëkkoon mooy seen kër famille, foofu la dëkk ba tey. Fi mu dëkkoon seen kër famille, foofu la dëkk ba tey. Moom amul juróom-ñaari kër, amul juróom-ñetti kër, amul kër Mbàkke Baari, am ko Touba, am di jënd ay terrain 700 millions, di jënd ay terrain, di jënd ay këru 700 millions cité Mbàkke yu fay. Kon xale yooyu jàpp ni ñoom patriotisme ci ñoom la yam, nañu respecté nit yi. Seen leader bi tax ñuy cëppi cëppi setul, démbam rafetul, tayam rafetul. Ndax nag beneen bi ma doon wax sànq ci kër yi yamul foofu. Lu xóor yi mu def ci affaire semence yi ak yi mu def ci engrais yi yépp mu ngi fi tegee, ñu nit ñi gis nañu ko. Xam nga, am na ñoo xamante ni Sénégal dafa neex, ñi war a wax dañuy noppi, mais ñi warul wax ñooy wax. Sénégal, ñi war a raser les murs, ñooñu ñooy takk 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 rajo yi, nekk ci média yi, bëgg amee wax ji. Pour man, bu ñuy wax wor, ñoom ñoo wor nit yi. Yow mënoo nekk ci commune, nekk fa coordonnateur, alal ji yépp nga koy tasaare ci dëkk bi, lu ñor ak lu ñorul. Bu guy gi mbër bu ñëwee ci yow ni la dafa am sama frère bu feebar, nga mën a jël 500 000 jox ko ko. Mais ay jeunes nekk fii doon la campagnal ba accidenté, ñi ngi nekk, ñii seen yaram di metti, ñii seen loxo di metti, ñii seen tànk di metti, ñii ay fer nekk ci seen yaram bi, ba tey kenn mënu leen a faj correctement. Xam nga, bu amee ñu trahir ay nit, pour man ñooñu ñoo trahir ay nit, mais pas keneen. Kon nit yi, il faut ñu respecter nit yi. Li beneen question bi nga wax ci suñu choix ci président Diomaye, ñun dañu nekk ci parti bi di ci militer, président Diomaye bokk ci parti bi di ci militer. Boobu mois de novembre 2025, ñun ci jamono boobu lañ commencé xalaat ci suñu nekk Pastef, ndax mën na wéy ba mënul wéy. Te li ñuy wax, ñun dañu ko gëmut. Looloo tax ñun ñu gëm ni bu président de la République taxawalee parti, ñun dañuy dem bokk ci parti boobu, jàppale ko.
Kon léegi c'est clair, jël ngeen seen choix jàppale le président Bassirou Diomaye Faye ci taxawaay bu mu am jëm ci créer ab parti bi nga xam ne ni bu bees lay doon.
Ndax dañoo gëm ni, xam nga, wax dafa yomb ni diw daf ma wor, mais bu ñu waxee, bu ñu waxtaanee réellement kan moo wor kan. Pastef lan la doon wax loo xamante ni président Diomaye jëmmalu ko? Pastef da doon wax ne dañu war a réduire train de vie wu état bi.
Président Diomaye daf fi ñëw fekk fi HCCT, fekk fi Conseil économique, social et environnemental, dindi ko fi, dem recruter ci ay enseignants, ñu dem jàngal xale yi. Président Diomaye dañ doon wax ni base militaire France yi waratu fi nekk. Depuis conférence Berlin bi nga xamante ni Sénégal réewum France lañ ko, réewum France moom lañ jébbaloon Sénégal, mu coloniser ñu, boobu ba tey base militaire yu réewum France mi ngi fi. Ci président bu judd ci année 80 yi moo tax base militaire yooyu nekkoon ci seen réew jóge fi. Beneen bi li ñuy ëpp lu ñuy wax mooy problème justice. Ñun lañ doon xeex, lan lañ ñun lan lañ wax Sénégalais? Dañ ñëwoon ñun jox leen ñu réew mi, ñu jël justice bi fayantoo ci, wala ñu jox leen ñu justice bi, ñu teg fa ay nit yoo xamante ni ku du ñu amal kumba am ndey ak kumba amul ndey, muy justice bu libre, transparent. Ñun loolu lañ doon proposer Sénégalais yi, mais mësuñu proposer Sénégalais yi ni jox leen ñu réew mi, ñu teg fa justice boo xamante ni justice far par loola. Li tax li ëpp lu ñuy wax mooy jàpp ñu kenn, kuñ jàpp dañ lay bàyyiwaat. Mais ñoom PJF bi mooy pôle judiciaire financier. Ñu buñ la jàpp, buñ la convoqué nga ñëw, bu dee li ñu lay tuumaal yow yaa ko def, boo cautionné dañ lay bàyyi. Bu dee cautionné woo mais def nga contestation, lu ñu tuddee contestation sérieuse, dañ lay bàyyi nga dem. Mais bu dee cautionné nga, moo xam dañ lay def contrôle judiciaire wala bracelet électronique, bàyyi la nga toog sa kër ba war la àtte. Bu dee da nga def contestation sérieuse comme ni Mansour Faye def ci bi ceeb bi nga xamante ne neewoon nañ ko prix bi nga ko jëndee waroo ko jëndee, te dañu jàpp ni prix wu 2013 la ko waroon jënd, te 2013 ak 2020 mu def contestation sérieuse, ñu bàyyi ko. Léegi bu defee contestation sérieuse, dañ ko war a bàyyi ci kaso bi ndax moom gorowu Macky Sall la woon. Loolu justice su par loola, justice par loola. Te Pastef mësul wax Sénégalais yi ni bu ngeen ma joxee justice day par loo. Macky Sall daf fi nekkoon. Pastef ni justice bi fi nekk ci nguuru Macky Sall par parloo moo ci am. Bu ngeen ma joxee justice bi, dama fiy teg ay nit yoo xamante ni nit yu dëggu lañu, kumba am ndey du fi am, kumba amul ndey du fi am. Leneen lu ñuy ŋàññee justice bi ni président Diomaye moo ko def mooy ci affaire martyrs yi.
Martyrs yi.
Nii attewuñu leen. Mais pourtant ñoom dañuy wax lu leen neex, mais le 7 décembre, journée des martyrs, président wu Pastef dafa am ex détenu bu ko interpellé ni ko Yacine Fall mi ngi nelaw, dossier wu martyrs yi daf ci yeex. Mu ni leen ni ngeen bëgg justice gaawee ko, justice mënul gaawee noonu. Daal leen jox exemple ci génocide bi xewoon Rwanda. Mu ni leen 94 la, 94 ak tey parce que mën na 22 ans, am na ñoo mën na 32 ans, am na ñoo xamante ni dañu dugaloon seen loxo ci génocide, ba tey kenn attewu leen. Mais boobu xam nga loolu mënoo ko wax. Mën ñëw defaat beneen discours beneen ni justice dafa war a gaaw. Day mel ni kon yow nu mu la arrangé rek noonu nga koy waxee. Pour man ak yii ñu fi wax yépp, ak yii ñu fi wax yépp, bu amee ku nekk ci yoon ci projet bi Pastef proposé woon Sénégalais, président Diomaye la doon, mais doonul keneen. Te leneen li koy firndeel, xam nga nit da ngay am yéene, li nga yéene Sénégalais yi nga bind ko wax ko Sénégalais yi. Sénégalais yi buñ li ci wóoloo nga fal leen. Wax naa ko keroog ci benn sortie bu ma def, ma ni Pastef mësul wax Sénégalais yi bu ngeen ma joxee réew mi parti état laa fiy takk, mësu ko wax. Xam nga projet politique du demeewul ni yow da ngay dem ci benn réew, gis dem Chine, gis parti communiste chinois la mu fa def, nga miir ci loolu, ñëw rek ni Sénégal parti état moo fi war a am. Yëf yi demeewul noonu. Boo amee benn xalaat, benn gis-gis, da nga koy bind biral ko Sénégalais yi ni leen parti état laa bëgg. Bu la Sénégalais yi falee nga taxaw nga teg fi parti état. Mais Pastef amul fenn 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 fu Pastef bind wala leader bu Pastef mos ko wax ni bu ngeen ma joxee réew mi parti état laa fi teg. Amul fenn, amul fenn. Kon pour man yu bëri buñ koy wax ñi wàcc yoon bi, pour man Pastef la, mais dañ ko bëgg a jiiñ président Diomaye que da nga wor, da nga nangam, da nga nangam. Te wax dëgg Yàlla yi ma wax ni yépp buñ ci waxtaanee, ki wàcc yoon bi xam nañ ni Pastef la, mais du président de la République.
Ngeen am aussi liggéey bu am solo parce que ñëpp gis nañu Pastef, Ousmane Sonko, doole bi nga xam ne ni am na ko fii ci Touba. Donc du yomb de.
Waaw, àdduna dara yomb si. Te lépp ay nit ñoo ko liggéey ba loolu mën a am. Ni ñu ñëwee ci seen plateau tey di wax, Noonu la ñuy demee feneen di wax, noonu la ñuy wàccee ci terrain bi wax ak askan bi li président de la République namm ci réew mi. Xam leen ni leen baat boobu ñu koy bëgg a teg ni dafa wor bu amee ci beneen camp bi la, mais moom nekkul ci moom. Wax leen mébét yi mu am ci Sénégal, waaye yi mu am ci commune bu tedd bi di Touba. Te yaakaar naa ku bu ngeen doxee ci dëkk bi di ngeen ko gis. Tey rek ministre de l'hydraulique et de l'assainissement ñëw na fi di xool chantier yi. Chaque semaine directeur ONAS mi ngi fiy ñëw. Bu dee ci tali yi, yaa ngi gis ñi ngi defaraat tali yi. Chantier yu bëri ñi ngi koy commencé ci dëkk bi. Président de la République wax na ko tamit, wax kilifa yi nga xamante ni dañu dëkk ci dëkk bi, te li ñu am ak cër bi ñu leen jox, boroom dëkk bi tax ñu leen koy jox, mu xamal leen ni leen li nga xamante ni moom la fi ay prédécesseur am doon def yépp, moom dana ko def ba romb ko. Te pour man foofu lañ koy xaar, te loolu danañ dugg ci dëkk bi xamal ko ñi dëkkee ci dëkk bi yépp, sàkku ci ñoom it ñu jàppale président de la République ci mbébét yi mu am ci dëkk bu sell bi, waaye mu am ko ci Sénégal yépp.
Kàddu gu mujj gi.
Waaw, kàddu gu mujj gi di leen sant, di leen gërëm, di rafetlu taxawaayu Sénégal 7, di ñu tëjee suñu ay kàddu di ñaanal taalibe yi nga xamante ni war nañu jóge fépp ci àdduna bi ngir ñëw dundal si bis bi nga xamante ni sëriñ bi waxoon nañ ñu ko koy santale heure bu egseetee ñu ak ñu ñëw ci jàmm, waaye delluwaat tamit ci seen njaboot ci jàmm ak salaam. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Cheikh Mbengue, ñu lay gërëm ci dalal bi. Jox nañ la kàddu, beneen camp bi tamit ñu jox leen kàddu. Loolu mooy équilibre, parce que yëkki nga ay mbir teg seen kaw, ñoom itamit am nañu droit de réponse comme nuñ koy defee. Ñu lay gërëm di la sant, ñu doy ñuy gërëm it ñu ñuy teewlu ci Sénégal 7, di leen dig daje ci beneen jotaay.
Question yi ñu posé yow yére yëpp ngeen posé leen ko, ñu indi ci ay réponse ci am beeg seen relation ak El Hadj Dia bi dëkk Bambey. Ngeen bi bu ngeen boo ñibbee nga dem bind kan mooy El Hadj Dia. El Hadj Dia coordonnateur Benno Bokk Yaakaar la woon, ñu lancé ko mandat d'arrêt international. Député bi fi doon campagne, El Hadj Dia moo ko joxoon voiture yi mu doon campagne yépp.
Ah, yow kay da ngaa nanguwul tudd tur.
Nañ indi ay leeral ci loolu ak seen relation ak Mohamed Dia ak Seydou Kane Ager.
Jërëjëf.